War ma ban patriote booy fi ma sa dimbale muy combat ji, waaye dimbale gars yi. Jub jubal jubbante mën na lu ne. Barke Seera Faal, gis naa benn kuluna bu génn de: waaw, Diomaye, Sonko yéex nañoo ñëw ci réew mi, li am ci suukar si mësta am ci suukar, li am ci ceeb bi. Loolu ñun ban ko xamee moo yàgg. Mars 2021 ba léegi looloo waraloon coow li. Bëggoon teel a indi Jomaay ak Sonko ci bopp réew mi, mu sensé xar kanamu réew mi. Nga lànk yaag ñi nga àndal, yor say milliards def ko ca ngir Jomaay ak Sonko duñu egsi. Kon nag bu ñu egsee fii, grâce ak xale yi ndaw yeeg mag ñeeg sëriñ daara yi noonu Sonko ak Jomaay la ban egsi fii, ñooñ la ñuy sant. Waaye Sénégal nag, boo yoree ñu sant la, boo ñàkkee ñu xarab la. Ñun booy yi la ñuy sant, sant ñu kulunaa benn kulunaa. Ndab li nag, ba nga ko tiimee bëggoo woon mu jeex. Bi mu jeexee tax nga bëgg a sukk suñ ndaba, tax nga bëgg ñoo baaxal Sonko ak Jomaay. Sonko ak Jomaay ba ñu baaxee du tey. Ban leen ko waxee ca mars 2021, ngeen lànk, indi fi seeni tappale, taar réew mi. Booy yu bari dee, ñu bari génn réew mi. Te booy yi leen tax a dee mooy bëggoon a indi Sonko ci bopp réew mi, ndax xam nañ ne moo gën ci bopp réew mi. Jub jubal jubbanti bi nag moo tax kenn ku ne woddaat say kàddu. Loolu moom d'accord naa ci, woddu leen kàddu yi. Su ndab lii nag, ku ci bëgg a sukk, dangaa wax li ñu bëgg baa nga jëf li ñu bëgg. Ñun nag waxi kese dañoo téewut, ay jëfa ñuy téye. Dégg ngeen wax ji? Man duma taf fi benn kulunaa di la sant ak gërëm de, duma ko def. Waaw, kulunaa la comme kulunaa yépp. Waaw, bu pexoom juboon lii du am. Courant bi du wàññeeku, soble si du wàññeeku, pomme de terre bi du wàññeeku, ceeb bi du wàññeeku, diw gi du wàññeeku. Ba mu yàgg yàgg na ci suukar seeg diw geeg ceeb bi, mësta nangoo wàññi dara. Jub jubal jubbanti bee daal ci seen kaw, xamuñu nu ñuy def. Su ndab lii, ku ci bëgg a sukk, da ngay raxasu ba say conco, nga sukk say bëti wóom. Gore na ñépp di tibb ndànk ni gone yi tibbe, waaye doo giir def sa gémmiñ mukk. Loolu amatu fi. Jub jubal jubbanti lañu wax. Ban fi bëggee indee Jomaay ak Sonko, da ngeen a lànkoon. Lànk ngeen di def, jël seeni million def ci pour Jomaay ak Sonko du egsi. Booy yi boole seeni fukk ak seeni 1000 francs ba Jomaay ak Sonko egsi fi. Kon booy yi la ñuy sant di leen gërëm, sant ñu benn kuluna. Ñun nag dañoo gaaw a fàtte ba ku ñëw ne Sonko ak Jomaay a baax, ñu ne la yaa baax, di la partager, di la tong-tongee. Ñun nekkuñ ci yooyu de. Waaw, loo bari bari alal te juboo ñu sa juboo safoo ñu nga naan yeex na, yeex na ñoo ñëw kay, ndax ban leen fi bëggee indi da ngeen a lànk. Jomaay Sonko kay yeex na ñoo ñëw, ban leen fi bëggee indi da ngeen a lànkoon. Yéen ñiyee lànkoon, yaa say xarit. Ah, ñu naan ma ñun kay ñoo war a sant suñu bopp, gërëm suñu bopp. Waaw, ñun sax bi ngay wax Jomaay ak Sonko, ñun nga waroon a sant, ndax ñun ñoo rayante ba Jomaay ak Sonko ñëw. Yow da ngaa lànkoon ne duñ fi ñëw. Yaa ngi woon ci réew mii, yor say moyen, mënoon a toog ci presse yi wax, mënoon a défendre, wala nga jël dompat sax ci sot la nga yóotu boy yi di leen neexal. Dégg nga, ñuy gën a mane seeni combat, di dimbale boy yi, ñuy gën a mane seeni combat. War ma ban patriote boy fi ma sa dimbale muy combat ji, waaye dimbale.